Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal, te mu doon jataay yoo xamante ni jataay yi fàttalante la. Tey na ñuy dellusiwaat ci rek ci tomb bi nga xamante ni moom lañ nekkoon doon ci waxtaan. Tey ñuy jégglu nag, xam naa ci kàddu gi tey moom xëy na maanaam xaw a jagadi moom moo ko waral, waaye ñu ngi koy tuub te di ko tuubal suñu borom bu baax a baax. Xëy na tey nag ñu ngi dellusiwaat ci liñ doon waxtaane rek, te mu nekk maanaam li nga xamante ni mooy diggante alxuraan ak science. Li nga xamante ni science toujours alxuraan dafay tudd mbir, ñu dox lu yàgg-yàgg ba jëmmi jamono science dem ba egsi ci daal di koy waxee noo xamante ni buñ delloo ci alxuraan dañuy fekk alxuraan leeralee woon na ko noonu. Ndax suñu borom moom mooy ki nga xamante ni moom moo bind, moo sàkk, moo amal. Tey mbir mu ci nekk na mu ko xibaaree, na mu ko waxee rek, noonu rek la demee. Donte doomu aadama nag jamono bi ko suñ borom di wax, jamono boobu xëy na egseegu ci ngir mën koo xam, waaye xam-xam mooy avancé, ñu dem ba egg ci xam ko ni ko doon suñ borom doon waxee ci jamono boobu. Masalan tey maanaam liy tegtale alxuraan waxi suñ borom subhaanahu wa taala dëgg la, ndax loolu tey buñ ko waxee nii, yow mi nga xamante ni da nga gëm suñu borom subhaanahu wa taala, di ko jaam, di ko sàbbaal, yow xam nga ne bu baax alxuraan waxi suñ borom la, te loolu moo amoo ci benn nattable. Waaye am na koo xamante ni moom gëmul loolu, gëmul ne alxuraan waxi suñ borom la. Ni nga xamante ni ñi doon dund ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéefar yi gëmuñu ne woon alxuraan waxi suñ borom la. Loolu tamit ci jamono ji dafa am na ñoo xam gëmuñu ko. Waa kay, léegi nag suñ borom dafa jox doomu aadama xel moo xamante ni ci lay seetantale ngir mën a tàqantal mbir yi. Ci biir alxuraan nag da nga ciy fekk kawteef yoo xamante ni mooy wéral ne lii maanaam munta wax, munta nekk li nga xamante ni mooy waxi mbindeef, waaye waxi suñu borom subhaanahu wa taala képp la mën a doon. Loolu nag dadul jeex ci alxuraan, muy ay mojisaat, di ay kawteef, di ay kiimtaan yoo xamante ni du jeex benn yoon. Moo tax suñu borom di wax ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, ñi nga xamante ni dañoo jihaad ci sunu yoon, suñ borom nee na ñooñu dinañ leen gindi. Ñi wër dëgg, xool dëgg, settantal, yàlla nee na ñooñu dinaa leen gindi. Masalan tey buñ demee ci maanaam asxaabul kahfi bi suñ borom di wax ci alxuraan, di wax ne ñoom moom moo leen nelawal ca biir xuntima ay ati ati at, loo xamante ni mat na 300 at. Suñ borom daal ci dolliwaat yeneen 9 at, wastaadu tisaan. Foofu buñ demee foofu dañuy gis suñ borom bi muy wax ne maanaam moo leen nelawal, dafa tudd nopp. Léegi nag foofu doomu aadama li mu war a seetantal mooy xawaasul xamsa yi. Lu tax suñ borom cité benn képp ci mooy nopp, mooy fa darabna ala aadaanihim fil kahfi. Suñ borom foofu nopp la tudd. Waaye léegi lan moo tax suñ borom tudd nopp képp, daal di bàyyi li nga xamante ni mooy làmmiñ, bàyyi bët, bàyyi loxo, bàyyi maanaam bët yi, bàyyi bakkan bi, yooyu suñ borom tudd ci dara? Léegi xawaasul xamsa yi, lu tax suñ borom tudd bët, tudd nopp képp? Loolu mooy wane ne doomu aadama suñu borom mu ngi ko doon junj lu yàgg, doon ko wax ne ko doomu aadama buy nelaw mboolem xawaasul xamsa yëpp dafay coupé, dara dootul marché, dara dootul dox, lépp dafay maase dagg, doo dara dootu ci maanaam doxati, ba mu des li nga xam moom mooy nopp. Doomu aadama bu dee nelaw, nopp képp mooy li nga xamante ni moom mooy marché, mooy dox, mooy activé wu. Moo tax doomu aadama bi di mën a rêver, di mën a teg portable am def ci réveil, maanaam régler ko nga xamante ni bu sonee mën koo dégg. Loolu mooy wane ne nopp bi mu ngi dox ba léegi ci jamono bi ngay nelaw. Moo xam yaa ngi nelaw, moo xam nelawoo, waaye toujours nopp moom jamono bi doomu aadama di nelaw, nopp mu ngi dox, mu ngi digg. Wala doomu aadama sax nga gis muy nelaw, léegi léegi dara ne teel mu daal daw jug. Lan moo ko dégg? Mooy nopp. Waaye bët gis ko. Ndax doomu aadama mën nay nelaw nga ñëw ba tiim ko te doo gis, waaye fi mu toll bu dara yëngatoo rek da ngay gis da koy dégg daal di jug. Moo tax doomu aadama buy nelaw juróomi sansam yëpp amul lenn lu ciy doxati ba mu des nopp. Moo tax suñ borom cëkk asxaabul kahfi Mu ngi ñuy xamal nañu doomu aadama suy nelaw, léppam ci xawaasul xamsa yi dara dootu ci dox ba mu des nopp. Moo tax suñu borom bi muy tudd foofu dafa cité rek nopp. Fa darabna ala adanihim fil kahfi, mooy sirru bi nga xamante ni mooy tax doomu, sirru biy déggal doomu aadama, nga xamante ni moo tax doomu aadama buy tëdd appareil mën a sone, mu rek la ko heure sàngam mu sone, mu dégg ko. Pourtant bët yi gisu ko de, waaye bi mu sonee dégg na ko, mu daal di mën a jug. Suñ borom ne wax ne ci biir maanaam ashaabul kahfi, sirru bi nga xamante ni moo tax nit di dégg, moom la sirru boobu la suñ borom dindi ci ñoom, nga xamante ni déggatuñ. Moo tax ñu mën a nelaw diir bu yàgg-yàgg boo xamante ni duñ yëg dara. Nga xamante ni kon science dem ba découvrir, gis ne mboolem maanaam juróomi yëgukaay yi doomu aadama, saa suy nelaw lépp dafay taxaw ba mu des li nga xamante ni moom mooy nopp. Ñu dellu ci Alxuraan, fekk suñ borom doon ñu ko xibaar 1400 at lu ko ëpp. Ba tax suñ borom ba muy tudd rek dara fa darabna ala adanihim fil kahfi, mooy nopp yi la suñ borom kaste ba déggatul, yëgatut, moo tax ñu mën a nelaw diir bu yàgg boobu noonu. Loolu lépp di tegtale ne léegi nu ko yonente bi mënoon a xamee ci jamono boobu ba ñu xibaar nañu kat doomu aadama buy nelaw mboolem xawaasul xam sa yëpp dafay tëju ba mu des li nga xam moom mooy nopp. Nga xamante ni moo tax ngay mën a teg sa portable def ko réveil, maanaam mën laa yee dara ngay nelaw, dara yëngatu nga mën koo dégg. Mooy nopp mu ngi dox ba léegi, mais buñ la laaloon doo ko yëg. Bu kenn tiimoon la, doonte léegi-léegi gis ko xam day nelaw, bët day mel luy xoole, mais gisoo. Waaye nopp moom mu ngi marché ba léegi, mu ngi dox. Moo tax suñu borom cité rek nopp képp foofu noonu ci waa asaabul kahf. Pourtant mënoon naa wax ne rek ñoo leen nelawal mu jeex, waaye waxut ne ñoo leen nelawal, dana fa dafa tudd nopp. Kon tudd gi mu tudd foofu, Yàlla mu ngi doon junj ay mbir foofu noonu. Science dem ba gis loolu, ñu dem ci Alxuraan fekk mu xibaare woon ñu ko noonu. Loolu lépp di dëggal ne Alxuraan wax yi suñ borom la subhaanahu wa taala. Kon doomu aadama bi nga xamante ni nag moom dafa jug ngir wër li nga xamante ni moom mooy ak dëgg, moo tax suñ borom jox ko ay kaawteef, ay kiimtaan yoo xamante ni su ci seetantale rek day mën a gis dëgg. Moo tax suñ borom di wax ne wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha muridun. Ñaata kaawteef, ñaata kiimtaan moom la suñ borom def ci diggante asamaan ak suuf, ngeen koy romb te maanaam du ngeen ci settantal, du ngeen ci xool, du ngeen ci waaru. Te yooyu yëpp di yoo xamante ni suñ borom bu la koy xibaar, xibaaru la ko nii rek yem ci de, waaye daf lay wax ne man ci sama jëm bopp man maa ko def. Loolu nag dadul jeex ci Alxuraan. Waaw, dadul jeex ci Alxuraan nii. Masalan tey ni nga xamante ni science ci jamono yi nga xamante ni lu jiitu 14e siècle, 14e siècle lu ko jiitu, mboolem ñi nga xamante ni mooy philosophie scientifique yi ci jamono ki ñuy wax Démocritus, moom li mu saxaloon ak mboolem ñi nga xam sax ñëw nañ ci ginnaawam ba ci arab yi sax, ñoom liñ gëmoon mooy lenn lu gën a tuuti ba gën a tuuti zarra amut. Lenn lu gën a tuuti ba gën a tuuti zarra amut. Nga xamante ni mbir moom lu mu tuuti tuuti bu eggee ci zarra fa la yem. Ñoom ci jamono yooyu ñoom loolu lañ saxaloon, loolu lañ gëmoon. Fekk ñoom bi ñuy gëm li Alxuraan tamit ma ngi ñu doon xibaar leneen lu bokkut ak ñoom liñ doon wax. Ñu dem ba ci jamonoy 20e siècle yi, ci avancement science, ñu dem ba découvrir gis ne zarra sax am na leneen lu ko gën a tuuti, muy li ñuy wax atomes, mooy am na leneen lu ko gën a tuuti. Te buñ dikkee ci Alxuraan dañuy gis ci Alxuraan mu ñuy xibaar nañu zarra am na leneen lu ko gën a tuuti. Moo tax Alxuraan di wax ne wa qaala allazina kafaru laa taatiina saatu qul balee wa rabbi la taatiyannakum aalimul xaybi laa yazubu anhu mithqaalu zarratin fi samawati wala fi l ardi wala asqaru min dalika wala akbaru illa fi kitaabin mubin. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na bi nga xamante ni yéefar yi ñu ngi weddi di wax ne kat li nga xamante ni moom mooy saa yowmal xiyaam du ñëw, suñ borom ne leen aha kay, qul balee wa rabbi, di wax ne suñ borom kat dana ko indi, dana mas a ñëw. Yàlla mi nga xamante ni moom mooy aalimul xaybi, moom mi nga xamante ni dara fadduwut ci moom, luy toll ni zarra ci biir juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf yi, la gën a tuuti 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 ba egg ci zarra, wala asqaru min dalika, wala sax lu gën a tuuti zarra sax, suñ borom nee loolu fadduwul ci man.
Maa ngi koy gis. Mbindeef mi gën a rëy ci mbindeef yi ak mbindeef mi gën a tuuti ci mbindeef yi, ba toll ci zarra wala sax lu gën a tuuti zarra, suñ borom nee loolu xam naa ko, xàmmee naa ko, gis naa ko. Wala asqaru min dalika. Nga xam ne kon science ba mu naan zarra amul lenn lu ko gën a tuuti, ak bi mu demee ba naan zarra kat am na lu ko gën a tuuti, ñun moom Alxuraan mag ñu doon xibaar ci 1400 lu ko weesu, naan ñu zarra sax am na leneen lu ko gën a tuuti. Nga xamante ni suñ borom lépp li nga xamante ni moo ne ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi, la gën a tuuti ba gën a tuuti ba yegg ci zarra, wala sax la ko gën a tuuti zarra moom sax, suñ borom nee loolu xam naa ko, gis naa ko, xàmmee naa ko. Moo tax boo demee ci Alxuraan day gis suñ borom ci feneen muy wax ne: wa indahu mafatixul xaybi laa yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati l ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Suñ borom nee na amul lenn loo xamante ni fàddu na ko, lu mu mën a doon, moo xam li nga xamante ni moo ne ci biir géej gi wala biir jéeri ji, ak rob xob bi nga xamante ni dafay rot di bàyyi ko ci kaw garab gi sax, suñ borom nee loolu xam naa ko, xàmmee naa ko. Amul wenn xob woo xamante ni dina rot bàyyi ko ci kaw garab gi lu dul ne suñ borom xam na ko. Ba muy rot suñ borom xam na ko, ba mu yeggee ci suuf suñ borom xam na ko, xob ba ne ci kaw garab wa ca tooy suñ borom xam na ko, xob ba ne ci kaw garab wa ca wow suñ borom xam na ko. Pepp wi nga xamee ni sax mooy génne ci suuf si, yooyu yëpp suñ borom nee na xam na ko, te yëpp suñ borom mu ngi ko takk bind ko ci ab téere, nga xamante ni dara rëccu ko. Doomu aadama ci boppam moom la mbir yi jaxasoo ci moom, waaye suñ borom dara daa jaxasoo wut ci moom. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala li nga xamante ni mooy mbir yi, xam nga ko seele ki dafay wax ne maanaam mbir moo gis suñ borom def na ci lépp, nga xamante ni dara dafa rëccul suñ borom. Lépp suñ borom loo gis rek suñ borom da caa dëxëñ mbir yëpp, nga xam ne dara da ko rëccut nii fi mu toll nii. Nga xamante ni masalan maanaam suñ borom mbir yi daf koo takk fi ne Seydina Jibril muy jëlee ci biir lawxil mahfuus di indil li nga xamante ni moom mooy gaay Yàlla yi, comme noonu ko seele ki leer la ci ay jataay ne suñ borom Seydina Jibril sax maanaam lawxil mahfuus rek la xam la fa suñ borom def, waaye am na leneen loo xamante ni ma ngi ca biir xalam te nekkagul sax ci biir lawxil mahfuus. Niki noonu tam am na leneen loo xamante ne ma ngi ci ummul kitaab te nekkagul sax ca xalamul ala. Am na leneen loo xamante ni nag mu ngi ci xam-xam la bu ne ci jëmmi suñ borom te sax wàccagul ci biir xalamul ala. Nga xamante ni suñ borom subhaanahu wa taala maanaam Seydina Jibril mbir dafay jógee ci xalamul ala wàcc ci ummul kitaab, jógee fa wàcc ci xalam, jógee fa wàcc ci lawxil mahfuz. Seydina Jibril jëlee foofa indil mbo gaaya bàyyi ci kaw suuf ngir ñu mën tasaare ko ci kaw suuf ci jaame suñ borom yi subhaanahu wa taala. Waaye am na beneen xam-xam boo xamante ni nag maa ngi ci jëmmi suñ borom ji te kenn xamu ko ku dul moom képp. Te moom nag maanaam wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, maanaam kenn munta peeg xam-xamam, kenn munta peeg xam-xamam. Yàlla kay moom moo la mën a xam ba nga jeex tàkk, te yow munoo ko xam, munoo xam ci moom lu dul li ko soob. Moo tax suñ borom di wax ci Alxuraan: wa maa utiitu min al ilmi illa xalilan, maanaam joxuñ leen ci xam-xam lu dul lu tuuti. Liñ leen jox ci xam-xam lu tuuti la, te xoolal ci àdduna li fi suñ borom feeñal ci xam-xam nu mu toll. Waaw, kon suñ borom moom xibaaroon nañu bu yàgg di ñu wax nañu maanaam li ñuy wax atoms muy zarra. Même arab yi sax bu njëkk jàppoon nañ ne zarra sax fi la mbir yem ci tuutiwaay, fekk suñ borom mu ngi ñu doon xibaar nañu déedéet, zarra sax am na leneen lu ko gën a tuuti. Te loolu lépp suñ borom nee na takk na ko, xam na ko, te mu ngi ci téere ñu bind, illa fi kitaabi mubiin. Kon yooyu di tegtale ne li nga xamante ni moom mooy maanaam Alxuraan waxe suñ borom la subhaanahu wa taala. Ndax jamono bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon xibaar li amut microscope yi mu doon jëfandikoo ngir mën a gis mbir yooyu, ndax am na mbir yoo xam dafa tuuti ba bët du ko teg bët, du ko gis. Ndax fi mu toll nii am na mbindeef yoo xamante ni faaw da ngay jëfandikoo microscope ngir mën koo gis, te loolu ci 20e siècle képp ci la ko science dem bay découvrir di gis mbir yu mel noonu. Mais 1400 lu ko jiitu, bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ci benn désert booba amul matériel yii nii am ni amutoon, te booba moom xamoon na ko, Doon ñu ko xibaar ci biir alxuraan. Moo tax am na mbir yoo xamante ni Yàlla daf koy xibaar ci alxuraan, te jamono jooja ñoo doon dund am na ñoo xamante ni xëy na xamuñu ko woon, yonent bi doon ko xibaar. Nga xam ci yéefari lu ñu daan wax: maada aradallahu bi haza masalan, Yàlla lan la namm ci xibaar yi. Moo tax Yàlla dafay joxe misaal bay joxe misaal sax ci biiru yoo, te pourtant yookat boo ca demee da nga ciy fekk mu amee loo xamante ni kenn xamut nu mu doon ci ay kawteef. Doomu aadama képp maanaam moom suñ borom dane maa jaala llaahu li rajulin min xalbayni fii jawfihi, Yàlla defalu do nit képp, Yàlla defalu ko ñaari xol. Nga fekk ci yoo mu am ñetti xol, te gis tuutaayam boobu nan la ñetti xol mën a xajee ci moom. Takat mooy mbindeef moo xamante ne bu taxawoon ci soxla boo ko filee rek mu dee fi mu toll nii. Waaye yow nga mën a fekk koo xamante ni tuutaay boobu mën a boole ñetti xol, te yow sa rëyaay bi nga xam yaa ëpp yooyu fuuf, te fi mu toll nii maanaam yow ñaari xol amoo ko. Moo tax suñ bo ne maa jaala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi, amul benn nit koo xamante ni am na ñaari xol ci biiram. Waaye suñ borom defal na beneen mbindeef moo xamante ni tuuti waayam tuuti na ba egg foo xamante ni doy na waar. Nga xam léeg-léeg sax daanaka doo ko gis, da ngay dégg muy yuuxu noonu rek. Suñ borom defal ko loo xamante ni ci xol mën na ñetti xol. Nga xool kawteef googu, nga xam suñ borom mooy xool, mooy def loo xamante ni maanaam daal mënul nekk daal, waaye mooy ki nga xamante ni moom mën na ko. Nga xamante ni li nga xam yow xalaat nga ne lii mënta nekk, suñ borom moom loolu dafay lu yomb ci moom. Nga xam taw ko, waaw taw ko. Kon yooyu yëpp di tegtale kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ak li nga xamante ni mbir yi maanaam noonu la jàppande lool ci moom nii. Waaw, nga xam def ko darul dara ci moom, yow la mbir yi jafe nii rek, waaye suñu borom dara day jafewut ci moom. Kon science day découvrir ay mbir fekk ci alxuraan, alxuraan xibaaroon ñu ko lu yàgg. Niki noonu tey jii fi mu toll nii, ni nga xamante alxuraan noonu lay xibaaree tamit suuf si. Xam nga science xam na ne suuf si am na ndox mu ci nekk moo xamante ni bokkut ak ndoxam asamaan si, bokkut ak ndoxi géej gi, waaye am na suuf si biir ndox moo xamante ni ci suuf si la nekk. Nga mën a gas sab teen daj ko, mën a gas sa bëti ndox daj ko mu génn. Léegi fan mooy cosaanu, fan mooy source ndox moomu, fan la jugee? Maanaam bu njëkk philosophie scientifique yi ñii wax nañ ci ay wax, ñii wax fii jëm fii, ñii ne ku nekk fii la jëmee, naan fii la jugee. Masalan tey boo demee ci ku ñuy wax maanaam Thales of Miletus, ku ñuy wax Thales of Miletus, maanaam moom lim gëmoon ci ay jamonoom te saxaloon ko mooy ci biir géej gi dafa am benn bën bën boo xamante ni dafa ne ci biir géej gi, nga xam ne ndoxum géej gi mooy jaar foofu di dugg ci biir bën bën boobu di def ndox mu bari, nga xam mooy nekk ci biir suuf si taafi. Xam nga loolu moom loolu la gëmoon, jàpp ne benn bën la rek bu nekk ci biir géej gi boo xamante ni ndox mi mooy rogalaan di dugg foofu, di dugg ci biir suuf si. Moo tax ndox mi nga xam moo ne ci biir suuf si te dëkk fi te suñ borom diñ ko xibaar, ñu jàpp ne moom foofu la jugee. Nga xam-xam gëm-gëm bii mu gëm-gëmoon ni loolu ne moom rek ko gëmoon, mais amoon na yeneen i xalaatikat, yeneen gëstukat yoo xamante ni ñoom it loolu lañ gëmoon. Waaw, ñii wax fii jëm fii, ñii wax fii jëm fii. Waaw, nga xamante ni ba ni nga xamante ni noonu lañ egsee ci jamono yi 1580, ku ñuy wax Bernard Palissy moom moo ne déedéet, ndoxum mi nga xamante ni mooy ndoxum mi ne ci biir suuf si, fi mu bàyyi ko mooy ci ndoxum taw mi. Ndoxu taw mooy wàcc di dugg ci biir suuf si di fa nekk, daal di fay maanaam dëkk nekk fa. Te moo pourtant kat ci 1580 Bernard Palissy bi muy wax loolu, bu ñu demee ci alxuraan ci 1000 at ak maanaam 400 lu ko ëpp, moom dundutoon. Te booba ka alxuraan mu ngi doon xibaar di ñu wax ne ñu aha kay, ndox moom mu ngi bàyyi ko, maanaam cosaanam mooy taw bi, fa la bàyyi ko. Taw bi mooy wàcc di dugg ci biir suuf si di fa nekk. Nga xam ndox mi nga xam suñ moom da koo bind mu dëkk ci biir suuf si, ndox moom suñ borom nee na mu ngi bàyyeekoo ci taw bi. Te buñ demee ci alxuraan loolu la ñu suñ borom di xibaar foofu, waaw, di wax ne alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i ma'an fa salakahu yanaabi'a fil ardi summa yuxriju bihi zar'an muxtalifan alwaanuhu. Suñ borom nee na xanaa gisoo ne Mooy wàcce taw bi muy bàyyeekoo li nga xam mooy asamaan. Suñ borom ndox moom mu sóob ko mu dugg ci biir suuf si, mbooleem gàncax yi nga xamante ni moom ngeen jiwoon ci suuf si, yooyu yëpp suñ borom daal di koy génne. Muxtalifan alwaanuhu, ñu yor ay melokaan yu wuute, yi yor melokaan be, ya yor couleur be, ya yor couleur be, waaye yooyu yëpp suñ borom ci menn ndox mi képp ci leen leen di dundalee. Tusqee bi maa in waahid. Ndox mi dundal doomu aadama yi mooy dundal gàncax yi, mooy dundal bàyyima yi, mooy dundal maanaam xayawaan yi, mboolem njaay àll yi, yooyu yëpp menn ndox mi képp moo leen di dundal. Moo tax suñ moom ci Alxuraan di wax ne tusqa bi maa in waahidin. Te ni ngi noonu tamit, xam nga kon ñoom bi ñuy xibaar loolu, ñii di wax ne fii la bàyyi ko, ku ci nekk indi ay xalaat, ndax xalaat yu bari ci am. Maanaam damaa tudd kenn rek cité ko ci, mais am na ñeneen ñoo xamante tamit neneen lañ xalaatee waxatee, waaye loolu daanaka du ko jar ku ci nekk xalaatam. Waaye li am solo rek mooy maanaam ci 1580 bi Bernard Palissy di génne lool di ko wax, fekk na Alxuraan waxoon na ko. Waaw, Alxuraan moom xibaaroon nañu bu yàgg nañu ndox moom cosaanam mu ngi bàyyi ko ci ndoxam taw bi. Te moom it mooy ki njëkk a expliqué li ñuy wax water cycle. Ni nga xamante ni ndox mi ci 1580 ci la xibaar ndox mi ni muy wàccee ci suuf si ak ni muy yéegaatee ba yegg ci kaw, dajaloo fa, maanaam ba formé li ñuy wax aw niir, daal di fay jóge wàccaat di taw, wàccaat di taw. Ndax niir wi nga xamante ni moom ngay gis nii am ndox la rek, niir yi nga gis nii yëpp ndox la. Maanaam jant bi ci boppam dafay jël ci suuf si, waaye tamit di jël ci géej yi, di jël ci garab yi. Ndax jant bi dafay jël ci ñaari anam: buy jël ci jaww ji ak li ne ci jaww ji, maanaam garab yeeg yooyu noonu, mooy waral jamono ji léegi-léegi nga gis, maanaam nga génn ci biti, jant bi buy jël ci jaww ji nga gis li nga xamante ni mooy jaww ji tàng, te suuf si boo tegee sa tàng du tàng. Loolu mooy wax ne dafay jël ci li nga xam mooy ne ci jaww ji. Niki noonu tam buy jël ci li ne ci suuf si, mooy waral boo tegee sa tànk ci suuf mu tàng jër, te maanaam jaww ji du tàng. Kon moom dafay jël ci ñaari anam. Niki noonu tamit li nga xamante moom la ñu wax water vapor. Masalan tey boo tegoon li nga xamante ni moom mooy sab baraada, gis nga, wala sab maanaam ànd, maanaam fourne, nga teg ko nii, taal ko, teg li nga xam mooy ab baraada ci kawam, maanaam da ngay gis ne kubéer gi, ndox mi bu tàngee ba bax, kubéer gi da ngay gis ne boo tijjee rek da ngay gis ndox mi commencé di wadd ci biir, maanaam nekk ci kaw kubéer gi. Nga xam boo tijjee rek da ngay gis ne ndox mi mu ngi ci kaw, waaye pourtant bi muy yéeg di dem ci kaw kubéer gi kat gisoo ko, tegoo ko bët. Jant bi nag aw tàngooram noonu lay def, nga xamante ni bu tàngee jër ba tàng jër, dafay jël ci maanaam géej gi di yëkkati ndox mi, ndox moomu di def lu mel ni gaz di jug di dem ci kaw, te loolu doo ko teg bët, doo ko teg bët. Waaye fi mu toll nii moom dafay jël ci anam googu. Bu ko defee nag loolu dong taxut nga mën a amu niir, maanaam li ñuy wax water vapor képp képp mooy jël googu dong munta doy ci nga amu niir. Léegi nag mu amaat beneen anam boo xam ne dañu ci dikk, koo xamante ni nag jël googu jant bi jël maanaam ndox moomu mu mel ni gaz di dem ci kaw, dafay dajanteeg yeneen ci kaw, mooy beneen jël goo xamante ni su maanaam li ñuy wax ngelaw li tamit beneen liggéey la boo xam da koy def te suñ borom ak ko jox. Yooyu yëpp danañ ci dikk incha Allah mu gën a leer. Waaye moom mi mooy ki nga xamante ni moo njëkk a wone ni nga xamante ni noonu la suuf si ndox mi di yéegee ci kaw di formé wu ba nekk aw niir, ba nekk aw niir ci kaw. Te léegi li nga xamante ni moom mooy Alxuraan, loolu tamit doon nañu ko xibaar di wax ne masalan tey yii nga xamante ni ñoom science yi dañ koy gis yëpp di ko wax, yooyu Alxuraan doon nañu ko xibaar, maanaam dañu ko leeral. Kon loolu lépp di tegtale ne Alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, du waxe waaye du wax ay mbindeef. Kon mu ngi noonu. Kon boo demee ci Alxuraan sax da ngay fekk mi wax ne wa yunazzilu min as-samaa'i ma'an fa yuhyi bihi al arda ba'da mawtiha inna fi dhalika li ayatin li xawmin yaqiluun. Suñ borom nee na mooy wàcce ndox mi Wa yunazzilu min as-samaa'i ma'an fa yuhyi bihi al arda ba'da mawtiha inna fi dhalika la ayatin li xawmin yaqilun. Mooy bàyyi wàcce ndox mi, bàyyi ko asamaan, di dundal li nga xamante ni moom mooy suuf si. Suuf si nga xam ne dafa deewoon, mel ni ndox mus cee wàcc, wow koŋ, foo xool mu mel ni benn ndox mus cee wàcc. Suñ Borom nee na mooy wàcce ndox mu bàyyi ko asamaan, wàcc di dundal suuf soosu noonu, maanaam mu dundaat. Nga xam ne dana egg jamono boo xamante ni foo xool ndox képp nga gis, fépp taa, mel ni fii musta wow. Suñ Borom nee xanaa gisoo leen kawteef yooyu noonu? Di leen jox xibaar nag, di leen won ne leen yéen nii ngeen di dundee ci kaw suuf, ni ngeen di dundee ci kaw suuf nii am nii, noonu la leen fi suñ Borom di jëlewaatee. Ni muy dundalee suuf si, ni muy reyee suuf si di ko dundalaat, noonu la leen suñ Borom di faatee, di leen fi jëlee, di leen dundalaat, dekkilaat leen. Moo tax ëllëg yawmal xiyaam suñ Borom bu dekkilee doomu aadama yi, mbooleem luñ doon jëf ci kaw suuf, mbooleem luñ doon wax, lépp dafay teewaat ci seen kanam ba mel ni tey la woon. Maanaam suñ Borom ci xibaar ci mas maanaam ci masalan, ci misaal, Yàlla dafay wax ne huwa allazi yatawaffakum bil layli, allahu allazi yatawaffal anfusa xiina mawtiha wallazi lam tamut fi manaamiha. Maanaam suñ Borom ci boppam, booy nelaw, xamal ne bi ngay nelaw dafa mel ni benn deegu ndaw. Doomu aadama buy nelaw dootul xamante ci boppam dara, amul lenn lu muy xamante ci boppam. Waaye pourtant bu yeewoo kat, mboolem lu mu jëfoon avant muy nelaw wala lu mu fi waxoon avant muy nelaw, loolu da koy xamaat, mu leer ko nañ, mel ni moom moo ko waxoon, te xam na ne moo waxoon lii, moo fi defoon lii avant muy nelaw. Te bi muy nelaw kat fàtt na loolu lépp. Waaye pourtant bu yeewoo mën na laa xibaaraat, mën na laa waxaat mbooleem lu mu fi defoon avant muy nelaw ak mbooleem lu mu fi jëfoon ak lu mu fi waxoon lépp avant muy nelaw. Loolu da koy xamaat, mu leer ci moom, xam ne moom moo ko def, moom moo ko waxoon. Gis nga noonu nag suñ Borom xibaar yi, maanaam wa huwa allazi yatawaffakum bil layl, maanaam noonu mu la faate ci guddi, nga xam yow yaa ngi mel ni ku faatu, xamatoo ci sa bopp dara, mu indiwaatal la sa ruu, nga amaat sa conscience di dundaat, yaa ngi dégg, yeewu di mën a waxaata nit ñi, mën a fàttaliku lépp loo xamante ni waxoon nga ko, jëfoon nga ko avant ngay nelaw. Noonu la la suñ Borom di faatee, génne sa ruux ci sa biir yaram, nga faatu, ëllëg yow ma xiyaam mu dekki laat la, nga mën a fàttalikuwaat yow ci sa jëmmi bopp, xam ne lii nga fi waxoon ci àdduna, lii nga fi defoon ci àdduna, lépp teewaat ci sa kanam ba mel ni avant ngay nelaw ni nga fàttaliku woon li nga fi waxoon, li nga fi jëfoon. Dara du nëbbu ci yow, dara du réer. Buñ lay wax yow ma xiyaam, nekku na buñ ci eggee da ngay fàtte mbir yi daal, masalan dara dootul leer sa bopp. Déedéet, da nga koy xamaat mu leer naññ ci yow. Ni nga xam ne ba nga avant ngay nelaw noonu nga bi nga nelawee ba yow noonu nga xamee woon lépp loo fi waxoon, lépp loo fi jëfoon. Yow ma la xiyaam noonu ngay xamee li nga fi waxoon, li nga fi jëfoon fii ci àdduna. Boole ci nag téere yi yañ bindoon say mbir yépp, malaayka yi la suñ Borom booleloon ba ci cër yi, waaye yow sa jëm bopp sa lépp dalay leer, nga xam ko. Moo tax misaal yii nii ci àdduna noonu ngay xamee ne mbir yi ëllëg yawmal xiyaam noonu lay leeraatee, amul lenn luy nëbbu. Kon suñ Borom ni nga xamante yow noo ngay dundee nii nii ñu lay gis, ëllëg ñoo la fi suñ Borom di jëlee. Te bu la fi suñ Borom jëlee tamit, noonu la lay dundalaatee ba ngay dundaat fii, ba ngay dundaat amaat sa lépp nekkaat. Maanaam ni nga amee ñu lay làmb, di la daj, di la xool, di la gis, noonu la fi suñ Borom di jëlee. Kenn du la xool di la gisati, kenn du la làmb di la daj, waaye nag dana la amalaat ba nga amaat nekkaat, sa lépp dajawaat. Moo tax suñ Borom di wax ne xanaa yéen borom xel yi du ngeen xalaat? Waaw, moo tax kon kiy wax kenn la, kiy jëf kenn la, kiy def kenn la. Nga dem ci Alxuraan ci noonu ma doon misaalaat tamit ci ndox yooyu nga xam suñ moom da koy wàcc dugal ko ci kaw suuf, ci biir suuf, bokkut a ndoxu taw bi, bokkut a ndoxu géej gi, waaye mu ngi ci suuf, suñ Borom dëkkal ko fi. Moo tax suñ Borom di wax ne wa anzalna min as-samaa'i ma'an bi xadarin fa askannaahu fi l ardi wa inna ala dahabin bihi la xaadiruun. Suñ Borom nee na ndox yooyu te maa fi wàcc. Maanaam suñ Borom yii mu lay xibaar, xibaarulu ko rek ci yem ci, waaye danaa la man maay ki ko def, pour nga mën a xam ne moom mooy ki ko def. Xam nga ci saahir nii nit ñi dañ lay, buñ lay jàng dañ lay xamal rek ci saahir mbir yi ni muy amee, waaye suñ Borom danaa la man maay ki def mbir yooyu. Suñ moom day jaar ci yim bind di jëf, waaye danaa la man maay ki def loolu. Te ndox yooyu suñ Borom nee na maa ko fi wàcc dëkkal ko fi.
Te su ma neexee ma jëlee ko fi. Ni nga xam noonu lay wàccee taw bi tamit, Yàlla nee noonu lay wàccee li nga xamante ni mooy weñ yi. Weñ yi ni muy wàccee ci kaw suuf, wa anzalna al xadiida fiihi ba'sun sadidun wa manaafiu linnaasi. Suñ borom nee na weñ yi maa leen di wàccee ni taw bi di wàccee, noonu la suñ borom di wàccee weñ yi. Te wàccin wu yéeme la woo xam ne doomu aadama du ci teg bët. Science dem ba di ko firi loolu lépp gis ko, fekk ci alxuraan mu ngi ko doon wax de. Pourtant suñ borom mënoon naa wax rek ne moom moo ko dëkkal ci suuf si, saa boo gasee fekk ko fi. Waaye suñ borom ne ma ne wa anzalna, ñoo ko fi wàcce. Kon suñ borom, science gis na ni weñ yi wàccee, bi demee ci alxuraan fekk mu ne ñun ñoo ko wàcce. Pourtant bu fekkoon neen la demee, ñu dem ci alxuraan fekk mu waxee ko neneen, xam nga kon waroo day am. Waaye suñ borom dane ñun ñoo ko wàcce. Nga dem ci science mu won la ni nga xam weñ ñi noonu lay wàcc ci kaw suuf. Waaw, kon yooyu di dëggalaat ne alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Kon léegi nga xalaat, yow doomu aadama bi, léegi da ngay xalaat neen léegi yii yëpp ku doon dund ci jamono boo xamante ni ëpp na 1400 at, ci jamono joo xamante ni lenn ci li ñuy science di jëfandikoo ci ay jumtuwaay amutoon, moom mu mënoon xam mbir yi, te amul benn téere bu ñu lay dateel ci jamono yi yonent bi doon dund mu doon xibaar xibaar yu mel ni lu dul alxuraan. Kon yooyu boo ci xalaatee da ngay gis ne alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Kon mu ngi noonu. Kon ma dikkaat ci li nga xamante ni moom mooy diggante ngelaw ak diggante li nga xamante ni moom mooy niir ak taw. Xam nga ci alxuraan science dafay gis ne bu njëkk science lim xamoon ci diggante ngelaw ak diggante niir mooy niir wi ngelaw li moo koy déplacé, muy déplacé wu dem. Maanaam liy déplacé niir wi mooy ngelaw li, te loolu yow boo xoolee gis ko, xam nga niir wi ni muy dawee nii kay fi mu toll nii ngelaw lee ko yóbbu. Bu njëkk na science loolu dong la xamoon, maanaam benn, maanaam amutoon lu weesu lim ci xamoon mooy ngelaw li mooy déplacé niir wi. Fekk pourtant sax am na beneen contact boo xamante ni ngelaw li am na ko ak niir wi lu weesu rek déplacé leen. Ndax tey jii fi mu toll nii li nga xamante ni moom mooy ni ma doon waxee li ñuy wax water vapor, mooy niir wi ni nga xamante ni xam nga niir wi ndox la, te jant bi dafay jël, jant bi bu tàngee jër day jël ci li nga xamante ni mooy ndox ci géej yeeg dex yeeg yu mel noonu, di leen yéegal ndox moom mu yéeg ci kaw. Su ko defee nag loolu noonu dong dafa doyut ngir nga amu niir, waaye na léegi ngelaw li dafa amaat ak beneen alaaqa ak li nga xamante ni moom mooy jëmmi taw bi. Léegi nag yëngatu bi nga xamante ni géej gi daf koy yëngu, ci misaal xam nga yéeg da ngay gis géej gi di yëngu di yëkkati, maanaam léegi gis ndox mi daal di yëkkatiku, daal di jëkk ci kaw, daal di wàccaat. Buy wàcc da ngay gis muy bàyyi ci jaww ji ay fepp-fepp yoo xam dafay des ci jaww ji, nga xamante ni laataa fepp yooyu di wàccaat ci géej gi, ngelaw li mooy ñëw daal di koy jël. Su ko jëlee nag da koy yóbbu ci kaw. Bu ko defee nag buy jug di dem ci kaw dafay ànd ak poussière beeg jaxasoog yenn yi. Bu ko defee bu ko yëkkatee ba mu egg ci kaw nag, foofu nag fi lay dajaloog jant bi, ndox moom mu doon jël te ñu koy wax water vapor, muy évaporation ñu koy wax loolu. Maanaam tey jii yooyu muy jël noonu yóbbu ko ci kaw, bu ko defee yi ndox mi yi nga xamante ni ngelaw li moom moo ko jëloon fépp ndox yooyu noonu yóbbu ko ci kaw, yooyu ñooy dajaloo nag daal di créer li nga xamante ni mooy aw niir. Nga xam niir noonu lay amee, yooyu mooy dajaloo nekk aw niir. Te niir yi nga gis ni lu diis la, maanaam tey fi ne kawteef gu yéeme la. Da ngay gis benn niir woo xam ne li muy ëmb ci ndox kenn mënu laa wax nu mu toll, te loolu lépp mu ngi ci jaww ji di dem, te dara téyewu leen kat, waaye ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Muy kawteef gu yéeme, benn niir woo xamante ni mën naa ëmb loo xamante ni cim ndox moo ëpp géej gi fuuf, mu ne ci jaww ji di daw, te kat dara téyewu leen ku dul suñu borom. Te bu neexoon suñu borom wàcc ko mu daanu ci suñu kaw. Kon Yàlla mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom.
Moo tax science noonu muy découvrir, gis ne suuf si kat, maanaam ni ngelaw li kat fi mu toll nii moom mooy jël ndox yi, yëngatu géej géej ni muy yëngatoo noonu di yëkkatiku ci kaw, fépp yooyu muy bàyyi ngelaw li di ko jël di ko yóbbu ci kaw. Niki noonu tamit ngelaw li dafa amaat beneen alaaxa, beneen contact ak ki nga xamante ni moom mooy niir yi. Ndax ngelaw li ci boppam, boo demee ba nga xam niir yi bari nañ, ngelaw li moo leen di tëbu, tëbu leen ñu wàcc am ndox. Te loolu Alxuraan xibaaroon nañu ko bu yàgg avant science di ñu ko wax. Ndax boo demee ci Alxuraan da ngay gis mu ne: wa arsalna riyaaxa la waaqia fa anzalna min alsamaai maan fa asqaynakumuhu. Wa arsalna riyaaxa la waaqia, nee na ngelaw li moom mooy tëbu li nga xamante ni moom mooy niir yi, ñu génne ab taw. Foofu yow li ngi ciy xalaatat mooy ba suñ Borom di wax ne wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahuran, ngelaw li suñ Borom di wax ne moom moo wàcce taw mu bàyyee ko asamaan. Bu njëkk nit ñi dañoo yaakaar ne rek taw bi dafa bàyyee ko asamaan, waaye ci boo demee ci Alxuraan, ci yeneen aaya, suñ Borom ngi wax ne sax taw bi bàyyikul ci asamaan, waaye mu ngi bàyyee ko ci biir niir yi. Te lépp lu la féete kaw loola asamaan la. Waaye nag ci feneen da ngay fekkaat tamit suñ Borom leeralaat la ko mu leer nañ, nga xam ne ci taw bi ci biir niir yi ci la bàyyi ko. Kon suñ Borom mu ngi wax ci biir Alxuraan di wax ne: Allahu allazi yursilu riyaaha fa tusiiru saxaaban fa yabsutuhu fi samaai kayfa yashaau wa yajcaluhu kisafan fa tara alwadqa yaxruju min xilaalihi fa ida asaaba bihi man yashaau min ibaadihi ida hum yastabshiruun. Suñ Borom nee na mooy ki yebal ngelaw li, fa tusiiru saxaaban, nga xam ngelaw li ci boppam mooy tasaare niir yi. Kon ba science di wax ne ngelaw li mooy tasaare niir yi, Yàlla xibaaroon nañu ko lu jiitu loolu tamit. Fa tusiiru saxaaban fa yabsutuhu fi samaay, mu tàllal ko ci asamaan si. Ngelaw li tàllal niir yi ci nim tàllaloo nii ci kaw asamaan si. Nee na man maa jox ndigal li ngelaw li muy def loolu. Kayfa yasaaw, ba fa soob suñ Borom nag. Waaye jaalahu kisafan, maanaam mu def ko ay daggat daggat, ni nga xamante noonu nga gisee ci niir yi ci asamaan si mu def mel ay daggat daggat. Suñ Borom nee na ngelaw li mooy def loolu. Nee na nag fa taral waddaxa yaxruju min xilaalihi, nee na fa taral waddaxa, da nga gis li nga xam mooy taw bi, yaxruju min xilaalihi, muy génn ci niir, ci suufu niir yi. Kon ba Yàlla naan wa anzalna mina samaa'i ma'an tahuran, kon lam ci jublu woon rek mooy niir yi. Te ci niir yi tamit noonu, foofu tamit melax gii nga gisee nii muy am nii tamit ci niir yi rek la bàyyi ko. Melax gii nga gis nii ci niir yi rek la bàyyi ko. Ndax niir yi ci boppam nee naa woon la ndox la, ndox, ay fepp ndox yu dajaloo ba formé aw niir. Niki noonu ci biir niir wi ay fepp ndox la yu fi ne. Bu ko defee nag ndox yooyu noonu nag ci kaw niir wi dafay sedd guy, nga xamante léegi niir yi, ndox yooyu dañuy yéeg di yéeg. Bu ko defee lu ñu gën a yéeg ci kaw niir wi, bu ñu yeggee ci kaw niir wi léegi dañuy formé wu, ndax foofu dafay sedd guy. Buñ formé woo nag mel ni lu glacé, léegi dañuy jàppaloo di jàppaloo di jàppaloo. Bu ko defee jàppaloo googu jàppaloo foofu nag fa la ñuy créer li nga xam mooy courant, électricité, créer courant. Su ko defee nag jàppaloo googu ñuy jàppaloo nag, bu yàggee dootuñ mën a taxawati ci kaw niir yi, mais dañuy wàcc. Wàcc googu ñuy wàcc nag, léegi ci biir niir dafa am lu ñuy wax góor ak jigéen, lu ñuy wax positive charge ak negative charge. Ñaar yooyu bu ñu dajee nag moom ngay dégg tellu googu noonu nga gis melax gi. Kon ngir nga mën a amu niir da ngay am ni, ngir nga mën a am melax da ngay amu niir, te melax gi mu ngi bàyyi ko ci li nga xam moom mooy niir yi. Yooyu yëpp Alxuraan doon na ko xibaar, doon na ko jàngale. Xëy na jamono jam ko doon jàngalee nag dañ ca eggutoon ngir mën koo xam, waaye bi suñ Borom ci coobareem mu ubbi xel yi ba xam-xam dem ba egg ci, biñ demee ci Alxuraan fekk nañ ne Alxuraan mu ñu doon xibaar loolu lépp, doon ñu ko jàngal. Kon léegi yow ku doon dund ci désert ci jamono joo xamante ni mboole matériel yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo dara amu ci, mu doon la xibaar, xibaar yooyu ñu dem ba jamono jii kat mu am. Kon yow ndax doo xalaat ne ki doon wax lii, lii kat du ay waxam, waaye waxi suñu Borom képp la, ndax moom mënutoon a xam loolu sabab suñu Borom xamal ko ko. Kon loolu di tegtal ne Alxuraan waxi suñu Borom la, waaye du waxi mbindeef. Moo tax suñu Borom di la jox ay kii kawtiif ci biir Alxuraan, xam-xam di ko dëggalaat. Suñu Borom di la xamal ne la yooyu yépp maa ko amal ngir yow sa jëm bopp, ngir nga mën a xalaat, man cee jàngat, xam ne ki doon amal, ki doon wax mbir yi Mooy ki bind mbir yi, mooy ki ko bind. Moo tax suñ borom di wax ne allahu alladi yursilu riyaaha, nga xam ngelaw li moom mooy tëbu niir yi, mu génne li nga xamante ne mooy ab taw. Kon Yàlla dafa bind peerele lépp lu suñ borom bind, daf caa def góor ak jigéen. Kon suñ borom yooyu yëpp doon nañu ko xibaar, doon nañu ko wax ci Alxuraan. Yooyu dëggal ne Alxuraan waxi suñ borom la. Loolu boo demee ci Alxuraan du fa jeex. Suñ borom di xibaar xibaar yu mel noonu ci diggante ngelaw li ak li nga xam moom mooy taw bi, alaaqa yi ñu am noonu. Te bu njëkk science yooyu yëpp xamu ci woon dara. Li mu ci xamoon rek mooy ngelaw li moom daal mooy déplacé niir yi. Mais ci développement ak avancement science dem nañ ba gis yooyu yëpp, ñu dem ci Alxuraan fekk mu ko doon ñu xibaaree noonu. Yooyu di dëggal ne lii waxi suñ borom la, waaye du waxi mbindeef. Ndax bu doon mbindeef ay wax rek faaw jaxasoo am, waaye mbindeef daa waxut, Yàlla mooy wax, aji kawe ji moom mooy wax, moo tax jaxasoo amut. Moo tax suñ borom di wax ne xol yi ci boppam, maanaam xam nga tey yii yëpp ñi nga xamante ni moom ñooy gëstukat yi, am na ci ñoo xamante ni xam nañ ko, waaye la Yàlla waxoon rek, wa maa tuxnil ayatu wa nuzuru an xawmi laa yuminuun, nit ñi nga xam ne gëmuñu moom loolu du leen jëriñ dara, du leen jëriñ dara, ndax xol yi ci boppam la Yàlla kaste. Moo tax imaan ak ngëm Yàlla dong nga ko mën a defalub jaam, ndax loo xam bu fekkoon ne xam-xam dong ngay tax nga gëm Yàlla, nit xam na lu ko ëpp fuuf te taxut gëm-gëm Yàlla, ndax Yàlla ci boppam mooy jël ngëm defal ko ci biir xolu nit mu am ko. Mais tey jii fi ne lépp loo sukkandiku ba ne nii la amee, am na keneen kuy sukkandiku ci saaxir bañ ne neneen la amee. Doomu aadama yi nga xam dañoo bind, dañoo bàyyi ko ci aadama ak xawaa sax, maanaam ci beneen côté bi yaa ngi gis beneen nit koo xamante ni ma nga jógee fële, saytaane dugg ci moom solo ko fees del, mu ne la nit ci golo la bàyyi ko. Takkat lam lay wax mooy maanaam li ñuy wax évolution, maanaam jóge fee, maanaam benn mbir moo xamante ni jaar na ci ay jaarwaay yu bari, jóge fa nekk aw sax, jóge fa nekk aw jaan, jóge fa nekk bonaat, jóge fa nekk jësiit, jóge fa nekk ab maanaam lu ne, maanaam mu lim ko daal na fa la jógee ba ni mu eggee see ci li nga xam mooy golo, di fa soppi ko, di soppi ko ba nekk nit ku taxaw. Pourtant loolu fi noonu nii ay nit a ko gëm, di ay nit ñoo ko gëm, te ñu ngi koy jàngale ci biir école yi te gëm ko lool, jàpp ne fa la bàyyi ko. Man mii rek am na ko ma ko masaane, bu ñu demee ci museum fi ñu denc seen histoire yooyu, ma wala nit fa la bàyyi ko, ma ne ko man boo ma ko doon wut wan fii ba ilaa yow mi diine, xëy na man samay gëm-gëm ak yow li nga gëm bokkut, waaye man moom bu fekkee golo moom ci la ñuy bàyyi ko, yow moom jàppal ne yow ci golo nga bàyyi ko, waaye man jàpp ma ne ci golo laa bàyyi ko. Waaw, ndax golo moom yaakaar naa ne moom fi mu toll mu ngi noonu. Te fi mu toll nii dafa am ñoo xam dañ koo gëm di ko jàngale ci biir école yi, waaw, di ko jàngale ci biir école yi. Saytaane ci boppam moo yéeme, dafay wàcc nit, wàcc ko ba gëmloo ko loo xamante ni daanaka mu ngi noonu, doy na waar. Te pourtant dalay jox ay sukkandikuwaay yuy wone ne maanaam lii nii la amee, ndax saytaane bu jëlee ay nit yulli ko ci kaw àdduna, du leen bàyyi noonu rek ñu dox nii, ndax moom dafee dof googu faaw mu jox la yoo xamante ni ci la ñuy lëndalee doomu aadama yi, lëndama seen xel yi. Wa inna shayatina la yuuxuna ila awliyaihim li yujaadilukum, da leen di wax yu, da leen di wax yu ngir ngeen ñuy mën a daggasante ak yéen. Waaw, nga xam loo sukkandiku ci saahir rek ba ne nii lay amee, ñoom it danañ sukkandiku ci maam loo sukkandiku ba ne Yàlla moo ko amal nii, ñoom mën nañoo sukkandiku noonu ci saahir ba ne nii la amee. Waaw kay, nga xam ne dañ ci génne loxo bi Yàlla. Moo tax kiy jàng ci école yi dañ koy faral di xamal rek mbir yi ni mu amee ci saahir, mel ni daal Yàlla mu amulu mbir yi, fekk lépp suñ borom subhaanahu wa taala moom mooy ki ko amal. Waaw, mooy ki amal yooyu yëpp. Waaw, nga xamante ni kon lépp loo xam-xam mooy lépp lu dëppoo Alxuraan ak sunna. Kon lépp lu dëppoo Alxuraan sunna rek dangay xam ne lii ci waxi mbindeef képp ci la bàyyi ko, waaye du waxi maanaam suñ borom. Kon loolu ko seeg dafa xel dafay laaj ay laaj, li fekk xel sàkkul ay laaj yu am solo yi nga xam xel daf koy sàkk, li fekk xel sàkkul laaj yooyu noonu, xel ma am na tawat gu ci nekk. Kon ci Alxuraan da ngay fekk suñ moom di wax ne nit ñi nga xamante ni gëmuñu ko, lahum qulubun laa yafqahuuna biha wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha wa lahum azaanun laa yasma'uuna biha. Nee na ñoo amuñuy xol, amuñuy xel, amuñuy maanaam duñu xalaat. Takat ñoom ñëpp kat ñooñu ñu la Yàlla di wax it, ñoom ñoo amal li nga xamante ni xel a koy def, yooyu yëpp ñoo ko amal fii ci àdduna, waaye suñ moom neen amuñu xel.
Yooyu leeraloon nañ ko, moo tax daanaka du jar taxawaat. Waaye suñ borom jox nañu xibaar, jox nañu ay mbir, ay kawteef yi wane ne lii kat moom mooy ki ko amal, moom mooy ki ko sàkk, te keneen amalu ko, keneen sàkk ko ku dul moom. Ñaari yàlla nekkuñ ci kaw suuf di jëf, benn yàlla képp fi nekk. Mbir mi nag ni muy yombee ci yow, yow mi gëm, nga yaakaar ni ngëm ni nii la yombee nii, déedéet. Am na ñeneen ñoo xamante ni fii ne problème la ci ñoom. Waaw, am na ñoo xamante ni fii ne problème la ci ñoom. Maanaam mbir yi ni nga koy gisee nii, naan lii daal ni mu yombee, xaw ma nu ko nit mën a weddee. Am na ñoo xam loolu maanaam problème bu rëy la ci ñoom pour ñu gëm ko nii. Waaw, fi ne yàlla mooy defal ngëm, di gindi ku ko soob, waaye yombul de. Bu ko am rek ba jàpp ne dafa yomb de. Innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yàlla mooy gindi ku ko soob, yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Waaw, kon mu ngi noonu. Niki noonu tamit science ci wàllu buñ ñëwee ci li nga xamante ni mooy ni nga xamante ni noonu la montagne yi di sosoo, montagne yi ni muy sosoo. Ndax tey jii li ñuy wax, li ñuy woowee folding, nga xamante ni xam nga suuf si dafa am ay plate. Plate yooyu dañuy faral di mbëkkante, mbëkkante googu ñuy mbëkkante di dajaloo, loolu mooy indi maanaam montagne, mooy créer montagne. Masalan tey bu ñu toogoon ni jàkkaarloo, mën naa la ko woon nga mën koo gis noonu ñuy kiyee, xëy na dinañ la ko woon ba nga gis ko ci kii yi. Plate yi noonu ñuy dajaloo, nga xam di mbëkkante, loolu la ñuy woowee folding. Nga xamante ni maanaam foofu fi la montagne yi di sosoo. Léegi liggéeyu montagne yi ci kaw suuf, seen liggéey mooy ñoom ñooy téye suuf si ba nga xamante ni maanaam suuf si du mën a joo ak ñun, di jooyu ak ñun. Ndax suñ borom ci boppam moo bind montagne yi, def leen, dëgërale leen li nga xamante ni mooy suuf si. Alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan. Suñ borom nee na ñoo leen lalal suuf si. Alam naj'alil arda mihaadan, lalal leen suuf si ba ngeen mën di ci def ay kër, di ci dox, maanaam di ci def seeni mbir yëpp. Nga xamante ni suñ borom baat yi muy jëfandikoo fi ne loolu yéeme na. Noonu noonu ngay fekkee science di ko découvrir noonu. Waaw, wal jibaala awtaadan, nga xam da ngay gis montagne yi mu téye suuf si ba mu dëgër këng, nga xamante ni suuf si ay plate la. Bu doon montagne yi suñ borom def, nga xam mu mel ne ay pont yoo ci daaj mu téye ko, soo baa kon da ngay gis plate di jooy ak ñun. Waaw, boo demee ci téere bi nga xamante ni ki ñu wax Frank Price moo ko bind, tuddee ko Earth, da ngay fekk mu lay dékk maanaam décorté mbir yooyu noonu, di la ko leeral, di la won ni nga xam noonu la montagne yi téye li nga xam moom mooy suuf si. Te pourtant kat noonu ngay demee ci alxuraan lu ëpp 1400 mu la ko doon xibaaree noonu. Nga xamante ni suñ borom di wax wa ja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Wa ja'alna fil ardi rawasiya mooy yàlla moo def ci suuf si ay doj, mooy montagne mu dëgër, muy dëgëral suuf si, an tamida bihim, ba du jooy ànd ak yéen, nga xam danaan dégg fi mu nekk noonu. Waaw, kon yooyu alxuraan doo ñu xibaar, science dem ba dikk fu gis ko, ñu dem ci alxuraan fekk doon nañu xibaar, muy wane alxuraan wax yi suñ borom la, waaye du wax yi mbindeef. Ndax jamono ji ko alxuraan doon waxee amul benn jumtuwaay bi ñuy jëfandikoo ngir mënoon a xam yooyu. Léegi nag yow gëm ki nga xamante ni moom ba muy xibaar mbir yi jumtuwaay jëfandikoowul jumtuwaay ngir xibaar la ko, ak gëm ki nga xamante ni moom dafa jëfandikoo ay jumtuwaay képp, yooyu yan ñaar moo ci gën a yell? Boo dee ko am xel dëgg, xam nga li yenu maanaam mooy gëm ki nga xamante ni la muy xibaar moom jëfandikoowul benn jumtuwaay. Loolu mooy li yenu maanaam. Ngi jégg lu baax. Kon yooyu noonu di yoo xam ne dafay tegtale di dëggal alxuraan ni mu nekkee waxi suñ borom subhaanahu wa taala. Waa kay, kon mu ngi noonu. Ndax suuf si nga xam ne dañ cey dëkk, plate yi nga xam moom la ci suñ borom def, xam nga tey fi na ay plate la yoo xamante ni tey jii maanaam ñun biñ dëkk nii mooy bi ci gën a maanaam tuuti. Masalan boo ko doon comparé yeneen yi ci des, yeneen yi ci des ñoo ko gën a dijj, gën koo dëgër, gën koo kii. Waaye nag ñoom dañoo tàng jër, fi ñu nekk moom kenn mënu faa dund moom. Ñun plate bi ñu nekk nii rek ci lañ mën a dund, mais yeneen plate yi ci des moom dafa tàng jër, kenn mënu faa dund. Waaw, te yooyu yëpp Suñ borom mu ngi doon xibaar lu yàgg, doon ñu wax yooyu yëpp di tegte ne alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala. Niki noonu ci science dëggal gi muy gën a dëggal ne alxuraan xibaar yi li muy xibaar lépp da alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, da nga koy xool ci ñaari géej yi nga xamante ni dañoo daje. Science dem ba découvrir, gis ne ñaari géej yooyu nga xam dañoo daje, bii di ndox mu neex, bii di ndox moo xamante ni ndox mu saf xorom la. Science découvrir ni am na barrière bu dox ci seen diggante bu tàqale ñaari ndox yi, waaye du barrière boo xam da nga koy gis muy barrière physique, waaye barrière la boo xamante ni maanaam doo ko teg bët, doo ko teg bët, du barrière physique booy teg bët nii, mais am na barrière bu leen tàqale. Pourtant loolu suñu borom xibaaroon nañu ko de, waxoon nañ ko bu yàgg. Yàlla di wax ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaani. Yàlla mooy ki dajale ñaari géej yi ñu daje te ñoom ñaar kenn laalantewu ci sa morom, ndoxum kee ak ndoxum kee duñ jaxasoo benn yoon. Ñuy jégalu bu baax a baax maanaam ci loolu noonu, xëy na ni ñu koy waxee ci njëlbéen gi rek, maanaam xëy na dañoo xawuta xaw a jagati lool, waaye ngir ni nga xamante ni science noonu lay ñëwee di gën a dëggal, di gën a wone li nga xamante ni moom mooy alxuraan, ni nga xamante ni noonu la nekkee di waxe suñu borom. So ñu jégalu bu baax a baax a baax ci loolu, xëy na xaw a jege di lool daanaka fi mu toll nii, waaye science toujours dafay dikk ngir xamle di gën a dëggal waxi suñu borom subhaanahu wa taala, ndax ñaari géej yooyu nga xam dañoo daje di ñaari géej yoo xamante ni benn laalu ci sa morom, nga xamante ni bii di ndox moo xamante ni ndox mu saf xorom la, bii di ndox moo xam ne ndox mu neex la. Loolu suñ borom doon nañu ko xibaar bu yàgg di wax ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun la yabxiyaani. Suñ borom di wax ne mooy ki nga xamante ni moom moo dajale ñaari géej yooyu te kenn laalante wut, amul kenn koo xamante ni ci ñoom ñaar laalante nga. Waaw, nga xamante ne am na barrière boo xamante ni moo ñëw dox ci seen diggante, te ku ci nekk maanaam donte sa ndox dana ñëw ba jaxasoo kii, waaye suñ borom maanaam day wax ne ñoom ñaar kenn du ci jaxasoog sa morom, am na ku ci nekk foo xamante ni fa nga yem. Barrière boobu science dem ba découvrir loolu lépp, gis ko, xam ni mbir yooyu tëdd yooyu yëpp, ñu dikk ci alxuraan fekk suñ borom doon nañu ko xibaar. Te barrière boobu noonu ay gëstukat yu mag ñoo gëstu def ci ay jàngat ba gis barrière bi nga xamante ni am na barrière bu dox ci seen diggante. Même sax maanaam loolu noonu amul ci ñaari géej yooyu rek yem ci, mais am na ci barab yu bari yoo xamante ni fépp foo xamante ni ndox mu neex ak ndox mu saf xorom dañoo daje, faaw mu am barrière bu dox ci seen diggante. Te loolu ni nga ko gisee ci ñaari géej yooyu noonu la amee yeneen ci yeneen i barab. Ba ci yow sax boo xamoon niñ koy defee sa kër sax mën nga faa nekk def ko, gis barrière bi leen tàqale. Kon yàlla njëkkoon naa tàqale moom bu yàgg ci alxuraan ne fépp foo xamante ni ndox mu neex ak ndox mu saf xorom dañoo daje, maanaam dina am barrière bu dox ci seen diggante. Loolu noonu ko koy fekkee ci barab yu bari. Moo tax suñ borom di wax ci alxuraan wa jaala baynal bahrayni xaajisan.
Yàlla ci boppam moo def ci diggante ñaari géej yooyu barrière boo xamante ni moo tàqale seen ndox ba duñ jaxasoo. Nga xamante ni loolu da nga koy fekk ci barab yu bari ci suuf si nii. Niki noonu, xam nga tey boo demee ci Angleterre, am na barab bu ñuy wax Gibraltar, am na barab bu ñuy wax Gibraltar ci Angleterre. Foofu nga xamante ni fi la océan Atlantique bi dajee ak géej gi ñuy wax Mediterranean. Ñaar yooyu fi ñu dajee ci barab boobu ñuy wax Gibraltar ci Angleterre, maanaam da ngay gis ne ñaari ndox yi bi ñu dajee laalante wuñ, ndax bii dafay ndox mu neex, bii di ndox mu xam lu mu saf xorom la. Kon yëmul ci ñaari géej yi rek yi suñu Borom di wax, mais da nga koy fekk ci barab yu bari ci kaw suuf si. Moo tax suñu Borom fépp fu muy tuddee ci Alxuraan, fépp fu muy waxee ndox moo xamante ni ndox mu neex la ak ndox moo xam ndox mu saf xorom la, Yàlla dafay tuddaare barrière ba dox ci seen diggante ba Alxuraan jeex nag. Moo tax boo demee ci Alxuraan tamit da ngay gis feneen fi suñu Borom di wax ne: wa huwa allazi maraja al bahrayni haza azbun furatun wa hada milxun ujaaj. Lu mu ca teg? Wa jaala baynahuma barzaqan wa xijran mahjuran. Fépp fu mu tuddee ndox mu neex ak ndox mu saf xorom fu ñu dajee, suñ Borom dafay tuddaale barrière boobu noonu. Kon Yàlla moom njëkkoon naa jàngale bu yàgg di wax ne fépp fu ndox mu neex dajeeg ndox mu saf xorom, dafay am barrière bu dox ci seen diggante. Kon loolu Alxuraan jàngale woon na ko bu yàgg. Nekk noonu boo demee Égypte, foofu nga xam dexu Niil gi fa la dajee géeju Méditerranée, ba tey tamit ñaari ndox yooyu dajante wuñ, ndax bii dafay ndox mu neex, bii ndox mu saf xorom. Moo tax ñaari yooyu buñ dajee duñ laalante. Kon yooyu yëpp Alxuraan doon nañu xibaar. Te kat ki ñi ko doon xibaar ci saaxir mën nañu xam ne mosul gis géej, ndax cib désert la dëkkoon. Kon nu mu xamee loolu? Nu mu xamee ne ñaari géej yii nii dañoo dajee te kenn laalante wu sa morom, bii ndox mu neex, bii ndox mu saf xorom, ñaare buñ dajee dana am maanaam lu daj lu dox ci seen diggante muy barrière? Te ci saaxir dañuy wax ne maanaam ci désert la dëkk, te ci saaxir mën nañu wax ne maanaam mosu koo gis. Kon nu mu xamee loolu? Yooyu di tegte ne maanaam ñuy jégalu bu baax a baax a baax a baax, naa moom tey moom yaakaar naa xaw a jege di gu metti sax, loo tax xëy na niñ ko bëgg a leerle sax duñ ko mën dëgg-dëgg nii. Waaye tey yooyu di tegtale ne Alxuraan waxi suñu Borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Ndax boo demee ci Alxuraan, suñu Borom mu ñu xibaar ak lëndëm gu tar koo xamante ni dafa ne ci biir géej gi. Moo tax suñu Borom waxul géej yëpp de, waaye dafa am géej yu suñu Borom di wax. Am na ku ñu wax maanaam ci aaya bi nga xamante ni wax ko suñu Borom daf ciy wax loolu noonu, ki ñuy wax professeur Dorgarayo, dañ ko wax ne ko nañu teqantalal aaya bi suñ Borom di waxee ne: aw ka zulumatin fi baxri lujji yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun baaduha fawqa baadin iza axraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran fama lahu min nuurin. Suñ Borom day wax ne ci géej gi am na kàmb mu xóot moo xamante ni dafa lëndëm këriis, ba pare ci kawam am aw duus wa nekk ci kawam, beneen duus tegu ci waat. Min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duha fawqa ba'din. Nee na foofu sax doomu aadama bu yeggoon foofu, bu yëkkatee loxoom maanaam sax du ko mën a gis, bu yëkkatee loxoom sax du mën a gis loxoom. Suñ Borom di ñu xibaar ñi nga xamante ni dañ koo weddi, nekk ci lëndëm gu tar. Suñ Borom di xibaar lëndëm gañ nekk, di ko misaale lëndëm googu ne ci kaw suuf, lëndëm googu ne ci biir géej gi. Kon nga xam ne kon ñoom ñi weddi Yàlla nekk ci sirku, lëndëm gu tar ci lañ nekk. Kon suñ Borom waxut géej yëpp rek, mais dafa am géej yoo xamante ni yi suñ Borom di wax mooy géej yi nga xam dañoo xóot ba egg ci dayoo xóot, moom la suñ Borom di tudd ci biir aaya boobu noonu. Léegi ci science niñ la koy jàngalee ngir nga mën a xam loolu mooy maanaam doomu aadama képp, maanaam xam nga professeur Dogorayo dafa wax ne doomu aadama bu ñi nga xam dañuy faral dugg ci géej, doomu aadama kese sans mu jëfandikoo matériel munta dem lu weesu li nga xamante ni moom mooy 20 mètres jàpp 30 mètres sans mu jëfandikoo jumtuwaay yi nga xamante ni dañ koy jëfandikoo. Ñi nga xam ne dañu faral dugg ci géej, am na jumtuwaay ñuy jëfandikoo. Nee na doomu aadama ngir mu weesu 20 mètres jàpp 30 mètres, faaw mu jëfandikoo jumtuwaay yooyu noonu. Même sax boo jëfandikoo jumtuwaay yooyu noonu, dafa am rek foo ci mën a yem, waaye nekkul ne fépp nga yegg. Même boo jëfandikoo jumtuwaay yi, munoo dem lu gën a lu ëpp ci xóotaay lu egg 200 mètres. Lu ko weesu ba munoo ko dem, ndax boo weesoo lu 200 mètres, donte ji ngaa jëfandikoo jumtuwaay yooyu, da ngay faatu, mënoo ko. Waaw, léegi nag nga xool ci maanaam leer. Xam nga leer dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy ay couleur. Jëmmi leer, lumière, dafa am ay couleur yum làmboo. Moo xool tax jant bi sax fi mu doon ay couleur yu bari moo nekk ci moom, ndax ni nga koy xamee, xam nga ñaari buy taw da ngay gis léeg-léegi nga gis vert, jaune, rouge ak yeneen couleur yi mu àndal yooyu yëpp mu génn. Bu njëkk dañ doon jàpp ne ah, lii kat mooy xon wi, bu ndox mi bëree mooy génn naan ko, mu daal di ko sotti ci géej gi. Xam nga bu njëkk loolu lañ daan jàpp. Waaye maanaam xon li koy génne, xam nga jant bi ay couleur yu bari da cee nekk. Jant bi ay couleur yu bari dañ cee nekk. Ñaari bu dee taw nag ci benn côté bi, xam nga ba jant bi nekk nee ci benn côté bi, ndax toujours xon du génn ak fi jant bi nekk. Maanaam jant mënut a nekk ci côté bi mu génn ci wetam, déedéet. Toujours fi jant bi jàkkaarlool ci beneen côté bi. Masalan tey bu nekkee ci sowu, mu ne ca penk ba, mu génn ci beneen côté bi. Nga xamante ni toujours dafay génn jàkkaarloo ak moom, mais mënut a nekk ak moom benn place moom. Loolu li ko waral mooy jëmmi pepp fepp ndox yi nga xam ñooy wàcc, mooy fepp ndox yi taw bi, dafa mel ni li ñuy wax verre bu mel ni prisme. Léegi nag jant bi tamponné gi muy tamponné ci fepp ndox yooyu noonu, mooy lumière jant bi ni muy tamponné ci fepp ndox yi. Léegi nag loolu moom mooy génne li nga xam mooy couleur yooyu noonu yi nga xam moom la jant bi am. Ñu gis ko mu nekk aw rëdd ci asamaan si, ñu tuddee ko xon, di génne couleur yi nga xamante ni mooy couleur yi ne ci jant bi. Te loolu tekkiwu ne rek ci taw rek la mën a amee, mais ba am ndox sax bu doon wàcc nii, nga yor prisme def ko ci diggante li nga xamante ni weer bi ñuy wax prisme, mu nex bu dox ci diggante jant bee kii bi, léegi nga gis maanaam xon wi génn. Kon xon noonu rek lay génnee, te mooy génnee couleur yi nga xam moo ne ci jant bi. Kon leer dafa am ay couleur yu bari yum àndal, te mooy couleur yi nga xam moo làmboo, moo composé li nga xam mooy xon. Te ñu koy wax maanaam couleur bi ñuy wax violet, indigo, blue, green, yellow, orange ak li nga xam mooy red. Waaw, léegi nag lim jàngale professeur Gregory, li mu wax mooy masalan tey maanaam couleur bu ci nekk dafa am foo xamante ni moom nga mën a yem ci géej gi, ndax tekkiwul ne couleur yëpp bu ci nekk rek da ngay mën a dem ba fu la neex ci géej gi, déedéet, dafa am fooy mën a yem. Masalan tey couleur boo xamante ni couleur bu xonq la, munta weesu ci géej gi ci xóotaay 10 mètres jàpp 15 mètres, munu ko weesu. Couleur bu xonq munta weesu 15 mètres ci xóotaay ci biir géej gi. Moo tax ñi nga xam dañuy faral dugg ci biir géej gi, buñ demoon lu ci xóotaayu géej gi lu egg ci 25 mètres, bu seen yaram daggoon duñu mën a gis couleur bu xonq bi nga xamante moom la seen deret amee, ndax couleur bu egg xonq eggul foofu. Couleur bu xonq moom weesuwut 10 mètres jàpp 15 mètres. Soo demee lu gën a xóot loolu nag, bu sa yaram daggoon sax deret ji doo ko mën a gis, ndax couleur bu xonq eggul foofu. Léegi nag couleur bi nga xamante ni moom moo ci topp mooy couleur bu orange, maanaam munta weesu 30 mètres jàpp 50 mètres, munu ko weesu, foofu rek la mën a yem. Couleur boo xam couleur bu jaune la, munta weesu 50 mètres jàpp 100 mètres. Couleur boo xam ne couleur bu verte la, munta weesu 100 mètres jàpp 200 mètres. Couleur bi nga xam moo ci topp mooy li ñuy wax violet ak indigo ak couleur boo xam bleu la, yooyu mën nañoo weesu li commencé 200 mètres jàpp kaw. Waaye nag li nga xamante ni moom mooy li weesu 1000 mètres ci xóotaayu géej gi la fa commencé jëm ca suuf, moom foofu lëndëm kese la. Masalan tey bu doon kii bi mën naa laa woon ci niñ la koy wane noonu ci photo bi ngir nga mën ko xam, nga xam léegi li commencé foofu jëm suuf, maanaam foofu ak lëndëm képp a fa nekk.
Nga xamante ni même jën yi nga xam suñ borom daf leen a bind ñuy dund ci suuf si sax, maanaam ñoom seen jëm bopp foofu sax bu ñu fi eggoon duñ gis, te ñoom sax ñu ngi dund ci biir li nga xamante ni mooy ndox mi, ci leen Yàlla sàkk ñu fay dund. Xóotaay boobu suñ borom xibaar ci biir Alxuraan, ñoom bu ñu fa eggoon sax duñ mën a gis. Waxutuma ak doomu aadama. Suñ borom di wax ne ñoo wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuurin. Nee na maanaam képp koo xamante nag suñ borom defalu ko ak leer, du mën a gis. Di wax ne doomu aadama sax bu jëfandikoon li nga xamante ni maanaam mooy bu yeggoon ci foofu ci géej gi, ci lëndamaay boobu noonu, bu yëkkatee loxoom, lam yakad reeha, maanaam du ko mën a gis. Te loolu lu leer naññ la. Même jën yi nga xam ne sax Yàlla daf leen a bind ci biir ndox, ñuy dund ci biir ndox, foofu sax buñ fi eggee dootuñ mën a gisati. Waxtuma laa kon doomu aadama kon, waxtuma laa kon doomu aadama kon. Ba pare nag teg aw duus ñëw tegu ci biir, maanaam xóotaay yooyu boobu noonu, lëndamaay boobu, aw duus ñëw tegu ci. Xam nga bu njëkk sax nit ñi dañoo jàpp ne si maanaam li nga xam mooy vague yi, duus yi ndox yi, ci kaw rek la am, ci kaw géej gi nii di yëngul ci kaw, di jug ci kaw di ko gis. Déedéet, même ba ci biir suuf si sax, même ba ci biir ndox mi bokk, dafa am ay vague, am ay duus yi ndox yoo xamante ni da cay nekk. Te loolu pourtant Alxuraan doon nañu ko wax de, ndax moom lay xibaar ci biir li nga xamante ni mooy aaye boobu: mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi, aw duus tegu ci, beneen duus ñëw tegu ci waat. Te loolu lépp bi nga xam ne science mu ngay gis di ko découvrir, di ko xibaar, fekk na Alxuraan doon nañu ko wax bu yàgg ci Alxuraan, di wax ne aw ka zulumatin fi bahri lujin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duha fawqa ba'di. Mu ne isaa axraja yadahu lam yakad yaraha, bu yëkkati woon loxoom sax du ko mën a gis. Moo tax am na scientifique boo xam ne dafa mas a wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom fi mu dëkkoon am na géej? Ñu ne ko déedéet, amutoon géej kee, ndax ci désert rek la dëkkoon. Ñu ne maanaam ndax mas naa gis géej? Ñu ne ko déedéet, ci saahir moom mënta mësuta gisu géej. Mu ne kon wax jii du ay waxam, waaye wax yi ki bind géej la, ndax doomu aadama mënutoon a xam lii ci jamono yooyu noonu. Ndax ci avancement science ci jamono jii ba yegg ci yenn yi nga xamante ne yi ñuy jëfandikoo lu mel ne submarine ak yooyu noonu, ci lañ dem ba mën a gis yooyu yëpp, yooyu Alxuraan doon xibaar ci lëndëmaayu géej gi. Kon leer sax ci géej dafa am fu mën a yem, te loolu Alxuraan waxoon nañu ko. Maam jëmmi leer daa am fu mën a yem rek ci géej gi, mais mënut ko weesu. Suñ borom xibaaroon nañu yooyu yëpp ci Alxuraan. Kon yii nii maanaam nan la ko nit mënoon a xamee ci jamono jooju? Nan la ko nit mënoon a xamee? Kon maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim doon xibaar, doon ko wax ci jamono yooyu, loolu day teg ne Alxuraan maanaam kàddu suñ borom la subhaanahu wa taala, moom moo doon wàcc di ko xamale noonu. Waaye doomu aadama yi doon dund sax ci jamono boobu, ñoom xamuñu ko woon. Nga xamaat ne nag da ngay dikkaat ci science ba tey it bi nga xamante ni tamit noonu lay leer laatee mbir yi, nga gis ci Alxuraan, fekk Alxuraan da ko xibaaroon bu yàgg, doon ñu ko wax. Ndax science dem ba découvrir, gis ne mbooleem li nga xamante ni maanaam mbooleem liy dund ak lu mën a doon, ci ndox ci lañ ko sàkkee, tey ndox a koy dundal. Mbooleem liy dund lépp ndox lañ ko sàkkee, tey ndox moom moo koy dundal. Doomu aadama li ëpp ci moom ndox la. Te pourtant maanaam yii ba ko science di gis di ko wax, pourtant Alxuraan waxoon na ko ba yàgg de. Da jëmmi suuf si yi nekk rek, suñ borom bi mu ko bindee dafa tàngoon jër, am ndox la ci suñ borom wàcce ba mu lugg ba nit mën fee dund. Di wax ci Alxuraan ne awalam yara alladina kafaru anna samawati wal ard kaanata ratqan fa fataxnaahuma wa jaalna min al maai kulla shay'in xayin afala yuminuun. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na moom moo bind asamaan, bind suuf, mu tàngoon jir ba nga xam dara mënu fee dund. Suñ borom nee na wa jaalna min al maai kulla shay'in xayin afala yuminuun. Suñ borom wàccee ci ndoxam ba ndox mi luggal suuf si ba doomu aadama mën fee dund. Kon moo tax ci Alxuraan ngay demaat fekkaat feneen suñ borom di wax ne wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in. Yàlla nee na mboolem daaba yëpp, suñ borom nee na mu ngi leen sàkkee ci biir ndox. Kon ba science di wax naan mboolem lépp luy dund ci ndox lañ ko bindee, tey ndox a koy dundal, fekk na Alxuraan doon ñu ko xibaar ñun. Wallahu xalaqa kulla dabbatin, kulla dabbatin min ma'in, mboolem daaba yëpp suñ borom nee na maa leen sàkkee ñu génne ci ndox, sàkk leen, bàyyi leen ñu bàyyi ko ci ndox. Ba ci doomu aadama sax suñ borom ci ndox la ko bindee. Moo tax nga demaat ci beneen aaya ci Alxuraan muy wax ne wa huwa allazi xalaqa min al maai basharan Fa jaalahu nasaban wa zihran wa kaana rabbuka xadiiran. Suñ borom ne doomu aadama sax ci ndox ci la ko bàyyee, ci la ko sàkkee, mu bàyyi ko ci ndox, min sulaalatin min maa in mahin. Kon yooyu alxuraan doon ñu ko xibaar bu yàgg, science dem ba découvrir ko, dem ba gis ko. Loolu di tegte ne alxuraan waxi suñ borom la, waaye du waxi mbindeef. Te Yàlla lépp lu mu bind daf caa bind peere la ci def ci ñaar. Science noonu la ko gisee. Mboolem gàncax yi nga xam ne ñoo sax ci suuf, ndox ma ji leen dundal ñuy génn, yooyu dañoo am sax ay góor am ak i jigéen. Maanaam mboolem gàncax yi, mboolem meññe di ñuy jëfandikoo yépp dafa am ay góor am ay jigéen. Waaw, te boo ndikkee ci alxuraan da ngay fekk mu ñu xibaare noonu. Kon science bi muy découvrir di gis ne gàncax yeeg meññeet yeeg yépp am nañu ay góor ak i jigéen. Waaw, ba ci yi nga xamante ni sax xëy na amuñu ay peerale, waaye suñ borom def na ci élément yoo xamante ni mooy wone ne lii góor la wala lii jigéen la. Te loolu mooy li nga xamee alxuraan tamit doon nañu ko xibaar bu yàgg, lopp 1400, ndax suñ borom day wax ci alxuraan ne wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axrajna bi azwajan min nabatin shatta. Suñ borom nee na moo wàcce ndoxam, mu bàyyi ko asamaan, mu génne maanaam gàncax yi, gàncax yooyu am ay góor am ay jigéen, azwajan min nabatin shatta. Waaw, xam nga foofu suñ borom mu ngi wax gàncax yi rek, ba ci meññet yi suñ borom neen sax yooyu yëpp dañoo am ay góor am ay jigéen. Wa min kulli thamaratin jaala fiha zawjayn isnayni. Suñ borom nee na meññet yëpp dañoo am ay góor am ay jigéen. Xam nga suñ borom tudd na fee meññet yi, tudd fee gàncax yi, mu far boole lépp nag, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Mboolem li Yàlla bind lépp ak loolu lu mu mën a doon, suñ borom daf caa def ay góor def ci ay jigéen, daf caa def ay góor def ci li nga xam moom moo ay jigéen. Kon nga gis ne foofu doomu aadama yi dugg nañ, gaañ animal yi dugg nañ, njaay àll yi ñëpp lépp a ci bokk. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni isnayni. Waaw, nga xam loolu mooy boole lépp, lépp daal ciy dugg ci biir. Nga demaat ci alquran, suñ borom di wax ne subhaanallazi xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusihim wa mimma la yaalamun. Suñ borom nee na maam suñ borom di bàkk aji maanaam boppam, subhaanallazi, tudd naa sellu ki nga xamante ni xalaqal azwaaja kullaha mimma tunbitul ard, mboolem li nga xam ne ngeen koo saxal muy gàncax yi ngeen dugal ci suuf, Yàlla moom moo cay sàkk ay góor ak i jigéen. Wa min anfusihim, ba ci yéen sax seen bopp, ci góor ci doomu aadama yi da nga ci fekk góor jigéen mu am ci. Wa mimma laa ya'lamun, ba ci yi nga xam ne sax xamoo leen ko, yi nga xam ne sax xamoo leen ko, Yàlla nee na sàkk na ci ay góor sàkk ci ay jigéen. Kon ni science dem bay découvrir lool di ko gis, ñu fekk ci alxuraan, fekk waxoon nañu ko bu yàgg-yàgg. Kon yooyu di tekk ne alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef, ndax mbindeef mënutoon a xam lii ci jamono jooju. Ndax ci jamono ji nga xam science, ndax boobu sa science amagut bokk bañ koy xam bokk, waaye alxuraan mu ngi doon wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ko jàngal, doon ko xamal. Ñu dem ba jamono ji science dem ba découvrir loolu lépp gis ko, muy tekk ne alxuraan waxi suñ borom la subhaanahu wa taala, waaye du waxi mbindeef. Kon foofu lañ koy yemale, du tee danañ ci ñëwaat, waaye xëy na niñ ko bëgg a leerlee dëgg sax taxul ñu leerlee ko noonu, waaye xëy na niñ ko waxee ci njëlbeen gi rek xaw a jagadi, daanaka niñ ko bëgg a leerlee sax mbir yi du tax mu leer dëgg ni mu war a leere, waaye li ci am solo rek moom mooy jàllale ko rek, xëy na ku ci dégg rek dana ci mën a jëriñ incha allahu taala. Kon ñu far yemale ko foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.